Mais parfois, il faut les calculer parce que tu as vu, dans la vie, il y a des méchants, il y a des gens, ils sont, j'ai fait, ouais, d'accord, tout ça c'est vrai, mais il y a des gens, ils sont tellement méchants. Et encore une fois, tous les gens qui sont en train de parler, c'est des gens qui te connaissent. Voilà, c'est pas des inconnus.
Ouais, et alors, dans tous les cas,
Mais dañuy solu inconnu, ñëw nekk ci commentaire yi di wax. Et man damay xam ne tey ñii di wax dañu ma xam, dañ lay xam, ñëw di wax. Mais nag jalousie moom mu yàgg, dafa yàgg ci Sénégal. Jalousie dafay bëri. Da ngay gis nit kuy dem nga ne ak kii moom lu mu am moom, xam nga soxor dafa am. Da ngay gis nit kuy dem, li mu am yow nga bëgg koo am, munoo ko am, ça te fait mal. Dama Yàlla ni ma bindee, bindee na ma ko ba pare. Yàlla moo ne woon ala kuli aali, man ci sama vie damay xam Macky Sall, dama koy wéyal mu neex ko, day fecc sama musique, dafa yëkkati ay millions may ma, te loolu kenn mënu ci dara. Ma ne mbaa xale yi ñu doon may ñu ngi denc. Waaw, man de denc naa, yóbbu naa sama yaay màkk, maa ngi tabax kër.
Incha Allah, yal na yegg ak jàmm te nga lii.
Te incha Allah Yàlla daf may gën a suturaal.
Incha Allah, incha Allah, yow liggéeykat nga.
Waaw kay, wax ci tee bi.
Sénégal moo metti rek, waaye politique moom.
Waaw.
Soo defee ba pare moom, après on passe à autre chose. Nañ ñaan Yàlla rek ki fi toog muy Jomaay, yal na ko jik te Yàlla yombala ko yenn li ndax.
Mais man Jomaay dama ko félicité sax, dama ci wax lu rafet, mais sénégalais moo soxor. Xam nga ku nekk daf lay, il faut mu, mais li tax ma koy bañ, li tax ma koy bañ, li tax ma koy bañ, mais duma ko bañ parce que c'est le président de tous les sénégalais. Man mii sama président la, mais Mais sénégalais, voilà.
Ku ne am nga droit far.
Waaye man nag damay gore, damay gore. Tey jii kenn mënul fexe, tey jii woy bi ma ko woy ba ñëpp bëgg ko, kenn mënul fexe ba mu réer ci nopp nit ñi, kenn mënul fexe ba woy bi supprimé wu. Am na ba pare, Yàlla moo waxoon Soxu Bébé day woy président Macky Sall, ñëpp bëgg ko. Muy e woy maa lay woy Sall ngaari lam taara jaara, defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal goro Marième Faye Sall ja.
Ndeysaan.
Loolu dootul am.
Macha Allah.
Waxal ci tee bi, waxal ci tee bi, waxal ci tee bi. Voilà, ñi ko bañ sax dañuy déglu woy boobu di bëgg. Loolu dootul am, kenn dootu ko am ci mu réew. Maa ko mënoon te def naa ko. Wuyul, waxal ci tee bi, ñu jàll ci leneen.
Non soxu yow, Sénégal dafa metti de, Sénégal dafa metti. Amoo droit bëgg, amoo droit. C'est parce que star nga moo tax. Xam nga su nekkee star moom bokkul. Ñun ñi ma am ñu ngi bëgg ba lii, mais kenn duñu wax bu bëgg kii. Mais nekk star moo metti, nekk star moo metti, mais Yàlla baax na. Léegi nag nañ ñëw ci tee bi, léegi ñu wax ci minceur bi.
Waaw.
Léegi nag minceur.
Mais parfois, il faut les calculer parce que tu as vu, dans la vie, il y a des méchants, il y a des gens, ils sont, j'ai fait, ouais, d'accord, tout ça c'est vrai, mais il y a des gens, ils sont tellement méchants. Et encore une fois, tous les gens qui sont en train de parler, c'est des gens qui te connaissent. Voilà, c'est pas des inconnus.
Ouais, et alors, dans tous les cas,
Mais dañuy solu inconnu, ñëw nekk ci commentaire yi di wax. Et man damay xam ne tey ñii di wax dañu ma xam, dañ lay xam, ñëw di wax. Mais nag jalousie moom mu yàgg, dafa yàgg ci Sénégal. Jalousie dafay bëri. Da ngay gis nit kuy dem nga ne ak kii moom lu mu am moom, xam nga soxor dafa am. Da ngay gis nit kuy dem, li mu am yow nga bëgg koo am, munoo ko am, ça te fait mal. Dama Yàlla ni ma bindee, bindee na ma ko ba pare. Yàlla moo ne woon ala kuli aali, man ci sama vie damay xam Macky Sall, dama koy wéyal mu neex ko, day fecc sama musique, dafa yëkkati ay millions may ma, te loolu kenn mënu ci dara. Ma ne mbaa xale yi ñu doon may ñu ngi denc. Waaw, man de denc naa, yóbbu naa sama yaay màkk, maa ngi tabax kër.
Incha Allah, yal na yegg ak jàmm te nga lii.
Te incha Allah Yàlla daf may gën a suturaal.
Incha Allah, incha Allah, yow liggéeykat nga.
Waaw kay, wax ci tee bi.
Sénégal moo metti rek, waaye politique moom.
Waaw.
Soo defee ba pare moom, après on passe à autre chose. Nañ ñaan Yàlla rek ki fi toog muy Jomaay, yal na ko jik te Yàlla yombala ko yenn li ndax.
Mais man Jomaay dama ko félicité sax, dama ci wax lu rafet, mais sénégalais moo soxor. Xam nga ku nekk daf lay, il faut mu, mais li tax ma koy bañ, li tax ma koy bañ, li tax ma koy bañ, mais duma ko bañ parce que c'est le président de tous les sénégalais. Man mii sama président la, mais Mais sénégalais, voilà.
Ku ne am nga droit far.
Waaye man nag damay gore, damay gore. Tey jii kenn mënul fexe, tey jii woy bi ma ko woy ba ñëpp bëgg ko, kenn mënul fexe ba mu réer ci nopp nit ñi, kenn mënul fexe ba woy bi supprimé wu. Am na ba pare, Yàlla moo waxoon Soxu Bébé day woy président Macky Sall, ñëpp bëgg ko. Muy e woy maa lay woy Sall ngaari lam taara jaara, defal nga nu teranga, ñu.
Ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal, goru Marième Faye Sall ja.
Ndeysaan.
Loolu dootul am.
Macha Allah.
Waxal ci tee bi, waxal ci tee bi, waxal ci tee bi. Voilà, ñi ko bañ sax dañuy déglu woy boobu di bég. Loolu dootul am, kenn dootu ko am ci mu réew. Maa ko mënoon te def naa ko. Wuyul, waxal ci tee bi, ñu jàll ci leneen.
Non soxu yow, Sénégal dafa metti de, Sénégal dafa metti. Amoo droit bëgg, amoo droit far. C'est parce que star nga moo tax. Xam nga su nekkee star moom bokkul. Ñun ñi ma am ñu ngi bëgg ba lii, mais kenn duñu wax bu bëgg kii, mais nekk star moo metti, nekk star moo metti, mais Yàlla baax na. Léegi nag nañ ñëw ci tee bi, léegi ñu wax ci minceur bi.
Waaw.
Léegi nag minceur yow.
Mais parfois, il faut les calculer parce que tu as vu, dans la vie, il y a des méchants, il y a des gens, ils sont, j'ai fait, ouais, d'accord, tout ça c'est vrai, mais il y a des gens, ils sont tellement méchants. Et encore une fois, tous les gens qui sont en train de parler, c'est des gens qui te connaissent. Voilà, c'est pas des inconnus.
Ouais, alors, dans tous les cas,
Mais dañuy solu inconnu, ñëw nekk ci commentaire yi di wax. Et man damay xam ne tey ñii di wax dañu ma xam, dañ lay xam, ñëw di wax. Mais nag jalousie moom mu yàgg, dafa yàgg ci Sénégal. Jalousie dafay bëri. Da ngay gis nit kuy dem nga ne ak kii moom lu mu am moom, xam nga soxor dafa am. Da ngay gis nit kuy dem, li mu am yow nga bëgg koo am, munoo ko am, ça te fait mal. Dama Yàlla ni ma bindee, bindee na ma ko ba pare. Yàlla moo ne woon ala kuli aali, man ci sama vie damay xam Macky Sall, dama koy wéyal mu neex ko, day fecc sama musique, dafa yëkkati ay millions may ma, te loolu kenn mënu ci dara. Ma ne mbaa xale yi ñu doon may ñu ngi denc. Waaw, man de denc naa, yóbbu naa sama yaay màkk, maa ngi tabax kër.
Incha Allah, yal na yegg ak jàmm te nga lii.
Te incha Allah Yàlla daf may gën a suturaal.
Incha Allah, incha Allah, yow liggéeykat nga.
Waaw kay, wax ci tee bi.
Sénégal moo metti rek, waaye politique moom.
Waaw.
Soo defee ba pare moom, après on passe à autre chose. Nañ ñaan Yàlla rek ki fi toog muy Jomaay, yal na ko jik te Yàlla yombala ko yenn li ndax.
Mais man Jomaay dama ko félicité sax, dama ci wax lu rafet, mais sénégalais moo soxor. Xam nga ku nekk daf lay il faut mu, mais li tax ma koy bañ, li tax ma koy bañ, li tax ma koy bañ, mais duma ko bañ parce que c'est le président de tous les sénégalais. Man mii sama président la, mais Mais sénégalais, voilà.
Ku nekk droit far.
Waaye man nag damay gore, damay gore. Tey jii kenn mënul fexe, tey jii woy bi ma ko woy ba ñëpp bëgg ko, kenn mënul fexe ba mu réer ci nopp nit ñi, kenn mënul fexe ba woy bi supprimé wu. Am na ba pare, Yàlla moo waxoon Soxu Bébé day woy président Macky Sall, ñëpp bëgg ko, muy e woy maa lay woy Sall ngaari lamtaara jaara, defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal, goru Marième Faye Sall ja.
Ndeysaan.
Loolu dootul am.
Macha Allah.
Waxal ci tee bi, waxal ci tee bi, waxal ci tee bi. Voilà, ñi ko bañ sax dañuy déglu woy boobu di bég. Loolu dootul am, kenn dootu ko am ci mu réew. Maa ko mënoon te def naa ko. Wuyul, waxal ci tee bi, ñu jàll ci leneen.
Non soxu yow, Sénégal dafa metti de, Sénégal dafa metti. Amoo droit bëgg, amoo droit far. C'est parce que star nga moo tax. Xam nga su nekkee star moom bokkul. Ñun ñi ma am ñu ngi bëgg ba lii, mais kenn duñu wax bu bëgg kii, mais nekk star moo metti, nekk star moo metti, mais Yàlla baax na. Léegi nag nañ ñëw ci tee bi, léegi ñu wax ci minceur bi.
Waaw.
Léegi nag minceur yow.
Mais parfois, il faut les calculer parce que tu as vu, dans la vie, il y a des méchants, il y a des gens, ils sont, j'ai fait, ouais, d'accord, tout ça c'est vrai, mais il y a des gens, ils sont tellement méchants. Et encore une fois, tous les gens qui sont en train de parler, c'est des gens qui te connaissent. Voilà, c'est pas des inconnus.
Ouais, alors, dans tous les cas,
Mais dañuy solu inconnu, ñëw nekk ci commentaire yi di wax. Et man damay xam ne tey ñii di wax dañu ma xam, dañ lay xam, ñëw di wax. Mais nag jalousie moom mu yàgg, dafa yàgg ci Sénégal. Jalousie dafay bëri. Da ngay gis nit kuy dem nga ne ak kii moom lu mu am moom, xam nga soxor dafa am. Da ngay gis nit kuy dem, li mu am yow nga bëgg koo am, munoo ko am, ça te fait mal. Dama Yàlla ni ma bindee, bindee na ma ko ba pare. Yàlla moo ne woon ala kuli aali, man ci sama vie damay xam Macky Sall, dama koy wéyal mu neex ko, day fecc sama musique, dafa yëkkati ay millions may ma, te loolu kenn mënu ci dara. Ma ne mbaa xale yi ñu doon may ñu ngi denc. Waaw, man de denc naa, yóbbu naa sama yaay màkk, maa ngi tabax kër.
Incha Allah, yal na yegg ak jàmm te nga lii.
Te incha Allah Yàlla daf may gën a suturaal.
Incha Allah, incha Allah, yow liggéeykat nga.
Waaw kay, wax ci tee bi.
Sénégal moo metti rek, waaye politique moom.
Waaw.
Soo Ba pare moom, après on passe à autre chose. Nañ ñaan Yàlla rek ki fi toog muy Jomaay, yàlla na ko jik te Yàlla yombala ko yenn dina.
Mais man Diomaye dama ko félicité sax, dama ci wax lu rafet, mais sénégalais moo soxor. Xam nga ku nekk daf lay il faut mu, mais li tax ma koy bañ, li tax ma koy bañ, li tax ma koy bañ, mais duma ko bañ parce que c'est le président de tous les sénégalais. Man mii sama président la, mais Mais sénégalais, voilà.
Ku ne am nga droit far.
Waaye man nag damay gore, damay gore. Tey jii kenn mënul fexe, tey jii woy bi ma ko woy ba ñëpp bëgg ko, kenn mënul fexe ba mu réer ci nopp nit ñi, kenn mënul fexe ba woy bi supprimé wu. Am na ba pare, Yàlla moo waxoon Soxu Bébé day woy président Macky Sall, ñëpp bëgg ko, muy e woy maa lay woy Sall ngaari lamtaara jaara, defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal goru Marième Faye Sall ja.
Ndeysaan.
Loolu dootul am.
Macha Allah.
Waxal ci tee bi, waxal ci tee bi, waxal ci tee bi. Xoolal, ñi ko bañ sax dañuy déglu woy boobu di bëgg. Loolu dootul am, kenn dootu ko am ci mu réew. Maa ko mënoon te def naa ko. Wuyul, waxal ci tee bi, ñu jàll ci leneen.
Non.